Internet yëpp ñu ngi leen di nuyu, ku si nekk si turam ak santam, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Diamaguène, xam nga, di nuyu xarnu bi daal, xarnu bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñ kenn.
Kan mooy Bamba tey? Bu ma la nee kan mooy Bamba tey, lan nga ñuy wax ci Bamba?
Waaw, Bamba moom, Bamba ngi nii rek. Bamba moom, Bamba benn tout tànk la, xam nga, boo xam ne dafa yàgg opté kes-kes. Waaw, loolu nag du tey moom, yàgg na lool. Waaw, démb la quoi.
Est-ce que mën nga ñu wax Bamba lan moo ko dugal, lan moo ko inspiré ba mu dugg ci li nga xamante ni mooy keseng keseng?
Waaw, loolu yàgg na. Loolu buñ ko doon wax maanaam tey fii duñ fi jógee, ndax affaire bu yàgg la, xam nga. Kes-kes suñu benn grand moo ko doon def bu tudd Papis, dëkkoon Rëbës. Presque bu ñuy wax ne moo ñu moom si moom lañ njëkk a gisee kes-kes, xam nga. Mais après par la suite dañuy dem ba di ko jouer, moom muy impressionné, xam nga, di nangu, di xam ne waaw, mooy loolu.
Kes-kes tey, lan nga ñu mën a ñamal ci kes-kes bi ñu tijjee ko ak askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan?
Waaw, loolu bëri na, bëri na.
Ñamal ñu ci benn rek ñu xool.
Bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Maam Bamba, àdduna bi dafay neex ba mel ni dootul jeex. Bu ñëpp maase woon naan jërëjëf Cheikh Bamba, àdduna bi dafay neex ba mel ni dootul jeex. Gore ca ba muy teel, gën ca ba muy naaj, baayu Sëriñ Saliwo, Yàlla da ko jiital.
Macha Allah, loolu neex na.
Waaw, voilà.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci dundu Bamba? Bamba naka lay dundee ak kese kese? Parce que dañuy dégg ku tëll fee rek ni man maay Bamba keseng keseng. Loolu yow nan nga koy dundee?
Waaw, loolu moom mbégte la, parce que xam nga, maam nuñ koy waxee, maam ngay def benn affaire ba ñu bëri di la si toppandoo, loolu ak cant la. Waaw, mais maa ngi gis nag gars yi ñi ngi toppandoo. Waaw, ñi ñi ngi jàng, ñi ñi ngi toppandoo, ñi ñi ngi xam nga, mais ba tey nekkul benn de, du nekkul benn, parce que kes-kes yi, maam ñun kes-kes si nañ màggee.
Lan moo leen
Man depuis bu may am 12 ans ba léegi maa ngi kes-kes, comprendre xam nga loolu dafa yàgg, du tey, démb la. Ku nekk nag mi ngi jéem, mais waaw dafa mais faa mu des, parce que ñun lii dañ ciy màgg.
Maanaam Bamba moom, famille bi nga nekkoon ñoom ñoo ko doon def wala yow yaa juddu rek opté ko?
Non, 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 man sam papa musul xamul sax la mooy kes-kes, parce que lii instrument bi nii joolaay ñoo ko moom, Casamance lay jógee. Mais maanaam dox nañ si ay jéego yu bëree bëree bëri, parce que kes-kes melul woon nii. Maanaam ñun dañ ko soppi carrément. Ay kii nañ ko doon defaree morceau de tissu, tissu africain yi, Lagos yi, moom la ko maire yi doon defee. Ba pare daaw joxe rythme bii nii. Lii yëpp ñun ñoo ko def si kes-kes yi, créer ko ba mu gën a waaw.
Bamba moom ci lii rek lay yëngu wala am na beneen métier boo xamante ni moom la nekk di liggéey?
Non, am nañ ay métier, am nañ ay métier.
Comme
Comme man def naa tôlier, xam nga, def naa mécanique, mais maam kes-kes yi, maam fu ma yóbbu amul benn métier bu ma yóbbu foofu, parce que man lu ma am tey kes-kes moo ma ko may, comprendre nga. Si laa am lu bëree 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 bëri, si laay dund, si laay dund, comprendre nga. Ba pare di ko dundal, parce que lii man maa koy defar, dama koy jaay, dama si am ay commande, comprendre nga. Am na boo duggee si YouTube bi da ngay gis sama ay nataal yoo xam ne maa ngi jàll plus de 5000 kes-kes ou 10 000 kes-kes, xam nga, noonu la demee. Lii sama liggéey la.
Bamba fii rek la yem wala mi ngi dugg yeneen dëkk?
Non, Bamba waaw, mi ngi dugg, waaw.
Fan ak fan?
Waaw, Bamba dugg na fu bëri, parce que ñun ki ñu yóbbu woon mission nañ ñu doon defal quoi. Dañ demoon tournée, dugg nañ dëkk yu bëri, xam nga, si dëkku tubaab yi, si dëkku naar yi, dëkk yu bëri dugg nañ fa, waaw.
Dëkk tubaab yi fan nga ci dem, fan ak fan?
Dem nañ Belgique, xam nga, dem nañ Hollande, Dem nañ daal, xam nga am na yeneen yuy waaj a ñëw tamit, xam nga wax moom xam nga baaxul, mais dañuy dugg.
Mais dang ñu ciy ñamal tuuti rek su ko defee gars yi xam.
Waaw, mais dañuy dugg moom dañ koy def te léegi léegi nii dañuy duggaat. Màggal gi rek nañuy xaar mu jeex ñu bombaat, xam nga.
Bamba am na soxna wala mooy loolu?
Bamba am na ñaari soxna.
Ah, lépp ci kes-kes.
Waaw.
Ah yow kes-kes bi neex na de.
Waaw, Bamba am na Waaw.
Lépp ci kes-kes bi nga ko
Waaw, parce que man sama nijaay seex la, Seydina Ousmane moo ko seexal, moom may na ma soxna. Waaw, mi ngi fii Kër Massar.
Kër Massar.
Ba pare am naa soxna tamit tubaab nasaraan.
Fu mu nekk instant bi?
Moom mi ngi Belgique.
Bamba naka lay dundee ak di viwam soxna yi fii ak fee, naka nga koy dundee?
Waaw, nii lii moom ñun buñ eggee fële, maanaam li ñuy ëpp a def mooy kes-kes yi dañ koy won tubaab bi di leen ko jaay. Buñ eggee fee maanaam zikar si sax liñ koy def du bëri, li ñuy dem si milieu yi di jaay kes-kes yi moo ëpp, si plage yi, xam nga, si hôtel yi di def ay spectacle yeneen yu waroo ak sax zikar, comprendre nga. Mais nag lépp lu ñu mun di def zikar moo ñu ko gënal, parce que loolu moom ku ñu gis ñuy zikar sax da ngay xam ne kii daa bëgg lu muy def.
Zikkar boobu est-ce que doo ma ci may tuuti moom?
Ah ankay, nañ la si may kay, waaw. Balaa mu la wóoloo ba jox la mbiram ya, balaa mu la wóoloo ba jox la mbiram ya, faaw nga muñ na toom ya aw ca tànki mbër ma. Bamba jiitu lu jiitu àdduna, moo tax ba ni Aadama yi jiital ko. Sunu mbëra daan fi, sunu mbëra daan, bay Serigne Saliou yàgg na daan, moo mujjee woote, moo gën a gëmule, moo ëppi ndongo, dafa bëri doole, Xaadim Rasuulu. Lambi dina moo fa daan, lambi islam moo fa daan, Xaadim Rasuulu Bamba moo daan. Maam Jaara jarama Jaara jarama, añ nanu te suur nanu baare sahaya baaraay Mamadou Lamine Muhammadu Lamin baara baara kula way am daam baare sahaya tandar ma ya ca Maka ina jennu indi Tuuba wuy tandar may bayla baare sahaya.
Ndeysaan, loolu neex na. Ñu dugg ci li nga xam ni mooy màggal gi.
Yàgg na kay.
Màggal gi ñuy jub si, Bamba lan lay waajal?
Waaw, màggal gi moom mooy loolu, parce que ñun suñu première son màggal gi la, mooy màggal gi la andi xibaar. Moo tax heure bu ñëwee rek ñun moom dañuy am mbégte, parce que da ngay gis gars yi di ko estati Sénégal yëpp ñuy estati màggal gi, kon loolu mbégte la. Moo tax heure bu ñëwee rek dañ koy soppi, changer motif bi. Instant yi sax ñu ngi am lu ñuy waajal balaa màggal, xam nga loolu nag moom dañ ko bëgg a dëxëñ, xam nga.
Dañ ci ñamal tuuti.
Non, loolu dañ koy dëxëñ yi, mais dinaa leen ñamal màggal gi laa andi xibaar, comme te gaa yëpp xam nañ ko, moom la ñuy dund. Waaw, wala ñu ñëw si foofu si màggal gi.
Waa ñamal ñu màggal gi waa.
Ah waaw. 18 safar teerootina, sunu deret yëngootina, weeru safar teerootina, sunu deret yëngootina, màggal gi laa leen di xibaar, ñoom ñi xamul te di xibaar, te war a dem di fa ziyaar ngir jëmmi Seexuna Xaadim. Yéen gaayu diine dikk leen, te dikk leen ma dolli leen xam-xam bu rëy te jafe leen, Sëriñ bi may nanu boppam, bu leen ma yem yem leen ko moom. Du may ki wax, Bambaay ki wax, waxande la bu nu defi wax. Saa yun ma ubbee may làmmiñam, raayu ngëneel waa nga Tuuba, sët ba yor na ko tey. Muntaxa Basiroy xalifa billahi, maase nanu seede ni naka Cheikh Muntaxa kenn la, li mu gën a bëgg moo di ki bëgg Bamba.
Macha Allah, loolu neex na.
Ah wala yàgg na kay.
Bamba, ñu dugg ci projet Bamba. Bamba lan lay waajal instant bii nii?
Bamba, waaw, Bamba moom mi ngi waajal lépp, parce que maam ñun li ñuy def dafa raar, comprendre nga? Gis nañ fi ñëpp, bu dee zikkar Baay Faal ñoo ma dàq zikkar fuuf, li ñuy zikkar du ma ko zikkar.
Baye Fall kay dàqu ñu laa si kay, mais macha Allah.
Non, dañuy waxtaan rek, bu dee zikkar rek gars yi ñoo ma dàq zikkar, mais maanaam ñun li ñuy def dañ koy yëg. Maanaam boo gisee sax sama ay vidéo yu bëri damay faral di wax man lu ma yëgul du ma ko def, comprendre nga? Li ñuy def dañ koo bëgg lool ba pare yëg ko, moo tax ñu koy def. Waaw, yenn saa yi nag damay zikkar sax ba waaw ba xam ne man mii sax waaw nekkatuma fi. Waaw, loolu nag lépp sëriñ bi la. Waaw, lépp lépp sëriñ bi la, ndax sëriñ bi moom si loo ko dugal rek, sëriñ bi moo neex a woy, moom si loo ko dugal rek dalay teg loxo. Waaw, kes-kes yi suñu mbégte la, te looy def ba ñëpp di la si roy, bu baaxul woon kenn du la roy. Waaw, kon loolu tamit ñi may roy tamit di leen ñaax rek ñu gën a góorgóorlu, ndaxte moom Baay Faal moom lépp lu mu bëgg war na ko mun. Ab Baay Faal lépp lu mu bëgg war na ko mun. Baay Faal nag fu mu toll du ci yére, du ci tubéy, du ci Baay Faal ci xol la. Ab Baay Faal ci xol lay ne. Maanaam instant yi dafa Bamba ji universel la. Waaw, moo tax da ngay gis sax tubaab boo xam ne nii sax boo ko liñ bantee moo lay gën a doon Baay Faal yow nit ku ñuul ki, parce que instant yi nii boo duggee kaaw ba da ngay xam ne Serigne Touba foofu la gën a safee sax que fii. Waaw, Serigne Touba instant yi universel la, moo tax loo siy def rek mu saf nit ñi, da nga ko war a jàpp sa fukki loxo ak juróom, gën koo sellal, ndaxte nag sellal bi nag mooy lépp. Parce que Baay Faal boo gisee sax ñu yenn Baay Faal ñu yab leen, yenn Baay Faal yi ñoo tax. Waaw, Baay Faal daa war di xam lu mu doon. Baay Faal dafa riche, Baay Faal noble la, daa war a xam lu mu doon bu baax mu téye ko. Man bu may ñaax gaay yi loolu laa leen di ñaax daal maanaam.
Bamba lu muy waajal, lan mooy projet Bamba?
Bamba li muy waajal bëri na.
Maa ngi la koy laaj sànq ba tey ngay wiiri wiiri, waaye dina leer de.
Bamba moom li muy waajal bëri na. Parce que Sëñ Tuuba, Bamba li muy waajal bëri na de. Waaw.
Doon ci ñamal ñu xam, doo ñu wax lépp mais dañuy ñamal tuuti rek.
Waaw, Bamba man fi gaa yi egg si zikar yëpp bëgg naa fa egg. Comprendre nga? Bëgg naa dem bay woote Sorano mu fees, bëgg naa dem ba bu ma woot fu ma mun di woote mu fees, mais loolu liggéey moo koy maye. Comprendre nga? Di gën a gës si xasida yi, parce que instant yi zikar si fi mu toll, il faut ngay wax bayit gars yi di ko dégg. Gars yi foofu nañ toll, olofal yi naan olofal yi di wax si bayit yi, parce que instant yi foofu nañ toll quoi. Comprendre nga? Bamba Taal moo yàq Baay Faal yi, parce que moom araf rek la daan zikar. Léegi gars yi nag dem nañ ba tàmm loolu, moo tax ñun buñ bëggee avancer si sikar faaw ñu gëstu. Waaw, si gëstu googu nag nañ nekk instant yi ñu ngi ci. Bés bu loolu motee dinañ génne li nekk suñu xol ak xam ak li ñuy Bamba.
Mais Bamba mi ngi woote ay concert.
Waaw, Bamba dañ koy invité ay concert, mais Bamba wooteegul concert. Waaw, comprendre? Bamba nag ñu ngi koy invité ay concert, ñu ngi koy invité fu nekk, xam nga ay TFM yëpp dem nañ fa, comprendre? Mais bëgg nañ dem bay commencé wooteel suñu bopp, nga xam ne bu ñu wootee ñëpp ñëw, mais loolu dafa laaj liggéey, comprendre nga? Parce que kes-kes kese dafa wéet, mais bëgg nañ kes-kes ak bongo. Xam nga yaa ngi gis sama yenn vidéo kes-kes ak bongo, xam nga ak yu bëri. Affaire bi dafa laaj répété ak liggéey ak xam nga dëxëñu, parce que gars yi buñ lay gis chaque jour rek day bëri lu muy wàññi, mais ñun li ñuy def dafa raar trop. Waaw, def nañ ko si kanamu Cheikh Abdoul Karim Mbacké, mu wax ñu lu doy waar.
Loo xam ne day ñëw te ñun xam nañ ne kooku du waxantu, lu mu wax day ñëw, te loolu dañ ko gëm te faa mu ñëw. Ñun instant yi nii gars yi lu ma leen di may mooy màggal gi jàll sànq, comprendre? Waaw, mais ñun li ñuy waajal dafa bëri, comprendre nga? Bu dul màggal sax ñun chaque jour ñu ngi si sëriñ bi, comprendre nga? Chaque jour ñu ngi si sëriñ bi te xam nga bëgg nañ tamit gars yi, bëgg nañ tamit romb fii, xam nga? Waaw, bëgg nañ romb fii, waaxu fii bu baax a baax a baax.
Ayca, Bamba lan lay tàggatoo?
Bamba lan lay tàggatoo? Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Diamaguène ñëpp, comprendre nga? Di nuyu waa Kër Massar, xam nga? Di nuyu sama famille, sama yaay, sama papa, maa ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, ku lim da ngay jur.
Acca, tëjal ñu dem. Nay neex.
Waaw, ñu tëj, waaw. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخدزي روح الأمين لكلكلي وجسدي نجيت ذا الهزي الهزي بالخب ما دور نزيم وليك نبي العظيم وشناني عن خوشدي نخابي توخد الأخد قلبي يرى بالمنتقد ولم يكلني للأخد في سفري وبلدي لا يقاد في سفر خلي وخي بسفر مستغنيا عني نفر بجنبه في خلدي لم ينهني مبارز وفيد را يبارز إبليس را يبارز جند العزيز الأهدي لم ينهني من اخترى أو من لخلبه المرا وليقودوا في الخرا ربي الماء لم يوقدي. Dikkal mbaamu dikk, soo dikkul damay dikk, xam nga ne Tuubaa ngeen gi dëkk. Bamba jërëjëf maam Seera Faal jaraw lakk ku ko ci waxul gore woo am da ngaa matal bëgg a dem wala xolub ki ñaan na daf gaalu Bamba gaal du ko raw. Sa mbax ci Bamba ji ku ci nekkul sa baay ne ci, sa mbax ci Bamba ji ku ci nekkul sa maam ne ci.
Macha Allah, loolu neex na.
Gën a waay.
Ayca.
Waaw, ñu ngi nuyu waa seen focus yëpp, ñu ngi leen di nuyu, xam nga, ñoom ñëpp, xam nga, parce que lii dafa nice quoi, xam nga. Waaw, ñëw tey, xam nga, nekk ak Bamba Kes Kes, jël ko, xam nga, pour bugg a xam vie am, loolu nice la, ñu ngi siy kontaan bu wér a wér, di leen nuyu yéen ñëpp, yéen waa seen focus.
Merci.